Yéenekaay yi.
Abdoulaye Bopp Yalbin Nafio.
Naka tool yi waay?
Tool yaa ngi nii rek, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Buñ ñu joxoon équipe nationale ñu doxal de.
Waaw, bu baax a baax sax de.
Xam naa ne coach moom ñoo ko ca mun, moom coach bu Walfadjri Cheikh Tidiane Gomis.
Doxalu guerrier nag laa koy doxal de. Waaw, moom regroupement day ñëw rek ma jur maye ne ko am fit jëlal.
Waaw, xam naa ne Xam naa fu ma yëkkatee loxo nga classé ma.
11 yaa ngi nii, ko am fit jëlal. Waaw, loolu moom dafa leer.
Di nga wuteeg Gomis suñu match ba ca terrain ñaari tali.
Ñaari tali ba.
Gars yi dañoo yuuxu ne bopp na football. Gomis du moyu ba 90 minutes yi jeex.
I def na erreur.
Arbitre fekk ma ci banc de touche bi yëkkati sama loxo.
Waaw.
Yaay homme du match.
Waaw.
Xam nga Waaw, maa Jotuma dugg, waaw.
yaa def loolu. te jotoo dugg. Jërëjëf Abdoulaye, bisimilah.
Mangoog yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Dossier Mansour Faye dugg na kaso, fanaan na guddem bu njëkk démb ca Ndungu Siin. Lañ koy toppee mooy luubal alalu réew mi moo toll ci 2 milliards ak lu teg. Ay avocat nag fippu nañu. Maître Amadou Sall gis ne dossier gi ni mel politique moo ci laxasu. Bokk na ci Mansour Faye fayul, ministère des finances moo doon fay. Bokk na ci Amadou Sall dikkaat xamle ne ci jamono ji dossier gi lu bëree bëri sax moo ci am, ndax dañoo dab Macky Sall te mënuñu ko jot, dab Marième Faye Sall mënuñu ko jot, ak keneen ak keneen. Tax nguur gi fi ne bëgg a singali kii di Mansour Faye ba noonee mu koy yóbbu kaso, waaye nañu xam ne lañ koy tuumal dara amu ca. Bu ñu sukkandikoo ci ay avocat am, yéen kaabi di Las ne Mansour Faye ngoog déposé nañ ko prison, ma nga sous mandat de dépôt. Maître Sall avocat am jàpp ne commande politique la, mbirum politique moo ci laxasu. Bokk na ci sax juge bi xotti na traite caution bi nga xamante ne moom la Mansour Faye bëggoon a teg ci table ji ngir mun a moytandiku kaso. Yor yor bi xëy di ko xamle ne Mansour Faye mujjee na yooru démb wutali kasop Rëbës. Bokk na ci foofee la yeewoo. Lañ koy toppee bokk na ci surfacturation gu ëpp 200 milliards ak yu toftal. Avocat yi nag xamle ne li ni mel ay sos ak yeneen ak yeneen la moo ca laxasu. Ba tax na APR ci jamono ji fippu nañu, xamle ne duñu nangu mukk nañu bëgg a sànke seen leader di Mansour Faye yóbbu ko kaso. Mu ngi ci yor-yor bi. Yéen kaabi di Sud Quotidien, Mansour Faye ma nga sous mandat de dépôt. Doxalin ak yorinu Covid 19 ga woon, mbirum ceeb ga ak yeneen ak yeneen moo ko tënk ci jamono ji, ndax dañ ko boole ci ñi lu bal alalu askan wi jaare ko ca mbas ma. Ba tax na démb commission d'instruction bu haute cour de justice mujjee na ko déglu ci lu yaato yaatu laata mu koy joxoñ yoonu kaso. Yéen kaabi di Libération ne te moo ne de joxe na ab tool goo xamante ne boo ko xayma ci njëgam toll na ci 5 milliards, waaye nag loolu yépp commission d'instruction bu haute cour de justice def ko du moyu. Yéen kaabi di 24 heures xëyeek ñun ci wàllub dialogue politique mi ñu ne ci jamono ji ñëpp bëgg a dem dialogue ji, ba ci parti yu ndaw ndawaan yi awee woon woy politique yi nga xamante ne kenn daawutoon leen dégg ci géew politique bi, ñoom ñëpp dialogue bi dina tax ñu fësaat ci jamono ji. Yéen kaabi di Walf Quotidien waxtaane Sénégal lu am solo la bu ñu sukkandiko ci ki nga xamante ne daanaka mooy Albert Mamadou Sy Albert. Taxaw seetlu la gamu def, analyste politique, taskatu xibaar, jàpp ne dialogue gi ni mel yegsi na ci waxtoom, ndax solos gamu am jëriñ na lu bare bare ci réewum Sénégal, ndax crise politique gi fi amoon ci diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor ci atum 1962, dialogue moo ko saafara. Jafe-jafe koomu Sénégal ci atum 1968, dialogue moo ko saafara. Ba ci bekkoor gi fi amoon ci atum 1970, dialogue moo ko saafara. Ba tax na nañu waxtaane réew mi ngir saafara mun a am ci poñ yu bare bare. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert. Yéen kaabi di L'évidence ne dina dem dialogue ji. Abdou Karim Sall ne dina ca bokk ngir waxtaane Sénégal ngir dal itamit am ci réew mi. Mu Ndiaye Cissé, njiital ONG 3D, xam ne waxtaan googe na lalu ci dëgg. Lañ cay séntu mooy lépp luñ ca dëxëñ nañu fexe ba mu bañ a yàgg ci tiroir yi, nañ ko jëfee, na am toppatoo, na am suivi te ña ci ñëpp mun a bokk. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di Turbine ne waxtaane xew ndaw ñi itamit war na caa mun a bokk, ak itamit fond politique yeeg seeraayu dundu gi ak yenn tabbin yi ci nguuru ko Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Turbine ne waxtaan la ñu amal démb, ñoom concessionnaire yi, maanaam ñi amee camion yi tonni mbalit, fas yéene nañu du moyu mbalit mi fileek ay fan gannaaw bor bi leen nguur gi amel te mu xayma ko ñu toll ci 10 milliards ak 7. Ba tax na yooyu de Fonctionnaire tàmbale nañu ñaxtu. Bu ñu sukkandikoo ci Bara Fall, Bara Sall mayor seen kaddu, xam le ne fippu gi jot na ba tax na liñ doon xaar négociation ya jurul lenn, ndax lu ëpp 7 weer ak yu toftal nguur gi def leen a du mooyu bañ leen a fay, ba tax na lu toll ci 17 milliards jàpp 18 milliards lañ leen amee ci jamono ji. Ba tax na xel xalaatatul ñu tonni mbalit fi rek ay fan daañu du mooyu mbalit moomule, te bu ñu deful ndànk daañu soobu ci tabaski bu dara bari mbalit munatuñoo dem, tax ñu bëgg a gaare seeni woto. Mu ngi ci yéen kaabi di Laas. Yéen kaabi di L'Info xëy duñu dégtal ne bés la ci bés yi ak doomu Sénégal bi di Amadou Hott, bokk na ci ñi xëccoo ngir jiite BAD di Banque africaine de développement. Waaye nag du moom rek, am na ci ñeenti doomu Afrique yeneen yoo xamante ne kenn ku ne bëgg naa jiite BAD. Yéen cabinet ba ci ku tey ji la lépp fas yéene leer. Yéen cabinet sursaane indi na ay leeral ci tax ba màbb ca Touba Mbacké. Moom ki doon tabax lu googule tabax, Mbay Sarr mi mu ne daanaka la waroon ca tabax ma muy ciment ak fer joxe na ko ci anam yi gën, fay na maçon ba, jombul maçon ba moo deful liggéeyam na mu waree, ba tax na mu métitlu la fa jot a xew. Tiis na lool, jot na ko tiislu ak itamit jàll ña fa jot a loru. Yéen kaabi di Enquête ne bari na yi loru ci BTP, tabax yi ya cay mab bari na lool ci mim réew, moo xam ba nekkoon ca Ngor, moo xam ca ba mujjee ca Touba Mbacké. Yan daan lañ war a teg ci tamit ñooñee? Yéen cabinet bokk na ci wàllu autorisation lu ñu war a xoolaat la, béton beek contrôle bi war du am, ba tax na taax yu bari di màbb ci jamono ji. Jëwriñ ngi ñu dénk wàllu urbanisme wax na ca Touba Mbacké, xam le ne tey toppatoo ga ca waroon ca googule taax moo fa amul, dañ ko yàkkamti. Yéen cabinet di L'Observateur ne te moo ne de am na lu tukkee gum ci enquête ba wone ne itamit daanaka sous-traitance bokk na ci li màbbal taax ma ak itamit càggante gu fës. Maître d'œuvre ba, maanaam ka doon liggéey, ka doon tabax sànce googule, man ko ma nga kaso. Yéen cabinet mbirum tabax googe daan woon ca Ngor lañ ko tegee loxo fan yi ñu weesu, ba tax na dañ ko génnewaat ci kaso ngir war koo dégluwaat ci taax ma màbb ca Touba Mbacké, ndax loxoom génnu ca. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi xam le ne lu doy waar la, taax ma daan woon ca Ngor kañ ca joxoñ baaramu tuuma ñu tuddaat ko ca Touba Mbacké ak taax ma fa nërmelu. Yéen kaabi di L'Observateur, Mouhamadou bi tey fa la jeexale tey xeetam bu njëkk.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.